Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, yéen di safoo di seetaan seen première télévision, une télé de la banlieue. Tey ñuy am contentement, mbégte bu baax a baax, indilaat leen seen émission Yow Laay Seet. Tey nag ñu ngi Thiès. Nee naa la tey émission bi dafa déplacé wu ñëw fi nga xamante ne mooy Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelles unité 2. Ñu ñëw fas yéene seet si ndaanaan bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, rawatina bitim réew. Kooku mooy kan? Adama Seck alias Secka. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy buntu këram, fas yéene toog waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moo jëm ci musique sénégalaise. Gëj nañ ko dégg, gëj nañ ko gis, fu mu nekkoon ci kanam lay leer. Kon sama gars yi, let's go, ñu dem seet ki nga xamante ne mooy Père Secka avec DJ Ella. Ma ànd ak sama caméraman Moulay, assistant Assane. Aca gars yi, Secka, Secka ci biir. Mooy këram fi nga xamante ne moom mooy Parcelle unité 2, ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy waa Imtélé, fas yéene waxtaan ak moom, seet si ko. Je pense que buñ nee tey kookan la, ñu ne kooku moom mooy Secka. Secka ci baat bu neex bi, Secka ci way bi nga xamante ni bu xamlewul dina yeete. Tey moom lañ fas yéene seet si, waxtaan ak moom lenn rek ci li nga xamante ni mooy toogaayam. Te xam naa ne sax toogul, waaye lépp fii lay xewee, fii si Imtélé, te lépp incha Allahu rabbi dina leer. Kon boog damay koy nuyu, suñu papa, suñu xarit, suñu ndaanaan, ki nga xamante ni comme ni ma ko waxee rek, kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal. Mu def ci musique sénégalaise lu am solo bitim réew, rawatina fii ci biir réew mi. Papa, Imtélé ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax a baax a baax a baax.
Maa leen di fay, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu aussi teewaay bi fii. Aussi nit ñëw fekk ko ci ba ci biir këram, ngeen waxtaan waxtaan bu jëm ci wàllu musique, da koy rafetlu. Mais li ngeen def nii it, rafetlu naa ko vraiment, kontaan naa ci trop. Pour mën a jokkoo aussi mbooloom ñëpp, nit yi nekk musique bi ngay def it, am na ñoo xam ne dañ ko safoo, am na ñu la safoo. Jàkkaarloog ñoom aussi dafay gën a neex ci kaw yéen ci anam yu mel nii. Rafet naa ko, kontaan naa. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu, di la tatagal, di la jox sa waay wàccuwaay. Ñoom la ko bëggee.
Ban année la dugg ci musique ak Secka fi mu jaar?
Vers 85 daal, 85 laa dugg ci musique, 85, 96, 97, le 12 mars 97. Bon, moom maa ngi jàng lycée. Bon, musique bi nekk ci man, ñu yee ko daal en quelque sorte. Mais su ma wàccee dem répétition maison des jeunes, ñi ma encadré woon ba léegi ñoo ngi fi, ñoom Gorok Sarr, ñoom jëm sama Pathé Gadiaga, ñoom ñoo ma formé. Waaw, ñoom ñoo bu Super Kayor, ñoom ñoo ma formé ak.
Super Kayor nga génnee?
Non, comme moom non, man mosuma dem Super Kayor, man Royal Band rek laa mos a xam. Mais ñooñu nekk Super Kayor nag ñoo nekkoon Royal Band, ñoom ñoo ma formé. Boobu maa ngi lycée. Su ma ñëwee def répétition, ñu may formé di ma jàng ak ñoom Marcel Nunez, Gorok Sarr, Racine Aw, ñoom ñëpp ñoo ma formé. Bon, bi James demee nag, man ci laa jël relève bi, ma ak mon répertoire, mais soo ko commencé def œuvre pour sama compte personnel. Noonu la demee.
Ñu gisee Secka, da ngay gis ree ji dafay xaw a neex trop, tubaarkàlla macha Allah, parce que mënul ñàkk, parce que nit ku baax dafa bokk ci jikkoy sang. Aussi moom damay gis ay musique am, yenn saa yi da ngay def ay comme genre salsa, yenn saa yi nga dugg ci salsa bi, nu mu demee noonu?
Non, musique salsa ñoom ñoo ma ko jàngal. Man daaw ma tëgg musique salsa, daaw ma tëgg sax folklore. Man ay rhythm blues laay tëgg, ay dama imiter les morceaux Salif Keita, les morceaux anglais et bambara. Man variété laa daan def en quelque sorte. Bon, ñoom nag en général bi ñoom jëm si demee, amatuñu woon ku mën a def yenn kii, ma mujjee recopier li ñu def nag, boole kook œuvre yi may def ak noonu la demee, noonu fa ba yegg si fii.
Daal Secka bi vraiment moom dinay def ay salsa aussi tamit mbalax bi, mais dafa mel ni si sa morceau yëpp dafa mel ni Samba Alaar bi moo gën a lancé Secka. Je pense que fi nga ko woyee ak jamono ji fi mu toll léegi, boobu morceau boobu noonu nu mu la def ak aussi tamit nan la lal fa la la yóbbu?
Non, xam nga musicien boo gis, waykat bu ne benn woye la siiwal, waykat bu ne benn woye la siiwal. En général foofu nekk nga koy takk, c'est-à-dire li ngay def yëpp day am ñeen yoo xam ne morceau bi da leen a tappé, da leen a jam.
Te du sàppi ah.
Du sàppi.
Bon, c'est-à-dire ma bon sa ba année bi ñu ko génnee moo nekkoon meilleure vente ba léegi. Mun nit mënul tëgg musique boo xam ne mënuñ ko comparer ak Samba Alaar, c'est pas possible. Mënoo am musique boo xam ne teg mënoo teg Samba Alaar ci wetam, c'est pas possible. Mun nit di ko vivre, di ko vivre. Benn mère di ko jàmbat, di ko vivre, am doomam bu góor mu nekk ci dëkk bi, def lu ko neex, bàyyi yaayam, yaayam di jaay taabal ci buntu kër gi. Mu xool situation bi ni mu demee, ma expliquer ko. C'est-à-dire way explication lay doon rek, du da ngay xam ne inventé neen wax. Loo gis nga, loo gis vivre ko, toog assister ko, boo koy nettali dañ la mën a war a mën a gëm. Am na yenn wax yoo xam ne boo ko nettalee nit ki dinañ calculer que nit kii li muy wax dëgg la, li muy wax foomantew ko, for ko, déggu ko, du ko vivre. Waaw, noonu la demee. Moo tax Samba Alaar bi ma koy wax, bi ma koy def Samba Alaar bi, y a beaucoup de gens yoo xam ni touché na leen, laal na leen. Et puis am na ñeneen ñoo xam ne sax tax na leen a rebrousser chemin, dellu ginnaaw. Am na ñoo xam ne lu ñu daan defi dañ ko yokk. Waaw, loolu la.
Je pense que dafa nekk son bi nga xamante ni album la bu cartonné aussi tamit, yóbbu tamit fu sore sori sori. Mooy li may wax, du sàppi, parce que album la bi nga xamante ni tubarkàlla macha Allah, ba mu ko génnee, yaakaar naa du mu ngi nekk ci xolu sénégalais yi. Ñun ñi di animateurs yi sax, yenn saa yi dañ koy tekk, yenn saa yi suñu maman yi ne nee ma Secka Secka.
Waaw, non, way xam nga way nag en général moo demee noonu. Way boo gis rek, bul critiquer benn way, parce que way boo critiquer rek am na ñu mu neex. Way bu la neex am na ñu mun a xaj. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko déglu. Am na ñoo xam ne way boo xam ne buñ ko génnee, les gens sont pressés pour déglu ko, pour xam déglu message bi ngay envoyé. Way message la rek, du diw di way sa maam, di way sa ndey, di way sa kooku intéressé wu dul ki ngay way maamam. Non, soo waxee benn wax benn boo xam ne au moins ça frappe tout le monde, mooy affaire boo xam ne dafa xew ci de jamono, dafa xew ci dëkk bi. Ña ci daan def aussi pour yóbbu affaire bi mu doon leen indil lu bon, dañuy daal dellu si nag jéem a copier lu baax lañ doon def, mu jëriñ leen. Voilà, noonu la.
Tey yaa bu ñu ñëwee si Samba Alaar, da ngay gégg benn son bu mu naan loo ma bañ bañ mënoo maa may wërsëg yu may loo mënoo maa xañ wërsëg bu ma Yàlla joxul. Aussi tamit son boobu aussi mu nekk son bu nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah.
Waaw, xam nga man en général son man damay taalif. Morceau bi dama commencé xippil sa bët di xool, di xool àddina si ni muy doxee. C'est-à-dire lépp loo gis rek message. Xippil sa bët di xool, c'est-à-dire nga jànkoonteeg leen loo xam ne war lii de waruma, nga jànkanteem leen loo xam ne lii de su ma ko mënoon copier naa ko copier, parce que daf may jëriñ, du ma yàqal. Ci ngay mën a jël affaire boobu nag. Moo tax ma tënkee wax bi, commencé ko ni xippil sa bët di xool, di xool àddina si ni muy doxee. Li ma wax ci biir wax ji ne ko loo ma bëgg-bëgg mënoo maa jox lu ma Yàlla joxul, loo ma bañ-bañ mënoo maa xañ wërsëg ma Yàlla war a jox. Te muy dëkk dëgg la. En général xam nga nit du def lu mu mënul, li du dugg ci lu mu xamul, li du wax aussi lu mu maîtriser wul. Waaw, c'est-à-dire su fekkee par exemple da ngay def noonu, boo taalifee tuuti, vérifié wulu ko ci alxuraan. En général man en général bu ma taalifee damay laaj ñi yor ci wàlli diine lan la Yàlla wax ci lii. Su fekkee am na contradiction, ma changé ko. Su fekkee amul contradiction, nii la koy leen di wax, parce que en général samay way kenn du ko contesté. Voilà, noonu la demee.
Xaw na ma jaaxal quoi, moo tax ma ne père moom buy way nan lay inspiration moo yéemee, moo yéem aussi tamit sénégalais yi aussi.
Non, xam nga aussi way bu fekkee da ngay way, par exemple maa ngi def benn morceau, ndimbal dafa war a gaaw, ndax xamu nit ki lu mu yendoo mbaa lu mu fanaane.
Déggal loolu, ndimbal dafa war a gaaw.
Ki lu mu yendoo mbaa lu mu fanaane. Buur Yàlla jox la ay teraanga, am na ñum la booleel. Waaw, noonu man noonu laay taalifee. Ñi man nañu dimbali ñi mënul, ñi xam nañu xamal ñi xamul, te Yàlla rek tax. Waaw, noonu.
Ndimbal li dafa xaw a yéex daal.
Waaw, ndimbal non, c'est-à-dire damay wax noonu, par exemple booy dimbali nit ki, nit ki bu ñëwee ba wax la soxlaam, ne la man daal lii looy sama soxla, loo ca mën a gaaw gaaw faj ko, du bu ko xaarloo suba, bu ko xaawloo gannaaw suba, mooy ndimbal dafa war a gaaw. Est-ce que comprendre nga la ma léegi? Ndimbal mooy c'est-à-dire man ma yaa am sama soxla, yaakaar ci yow, ñëw ne la man daal lii mooy sama soxla, boo ma naan demal ba gannaaw suba it yaa ngi may la xamoo lu may xamoo fu ma toll, niveau bu ma toll, loolu tax ma wax loolu.
Mais tey suñu Papa Secka, Papa Secka, ñaata album nga génne?
Génne naa six ak bi may waaye génne ni muy sept.
Waaw.
Moom bientôt quoi.
Non, léegi donc xam na dans presque ci janvier bi da, incha Allah bi, incha Allah bi mu génn.
Daal yaa ngi si préparé aussi tamit fête yeeg yooyu.
Waaw, maa ngi ci préparé fête yi. Bon, maa ngi waaj am yu may def daal ci fête yi, ci biir fête yi, incha Allah.
Père Secka mu dëkk fii nga xamante ne mooy Thiès, unité 12, parcelle unité 12, unité 2, unité 2. Secka, tey nan ngay dundeek sa dëkkandoo yi nga xamante ne ak artistes yi nga xamante ne ñoo nekk fii Thiès? Parce que Thiès dëkk la bi nga xamante ne nii dëkk Kajoor la tamit, bëri na ay ndaanaan yi nga xamante ne tey yaa nekk ak ñoom fii si Thiès. Nan nga dundee ak ñoom aussi?
Non, xam nga dëkk bi nag ci en général ay bari na ndaanaan, bari na aussi. Thiès dëkku culture la, dëkku culture la. Looy def ci muy en général lu ànd culture am na biir Thiès. Bu jógewul Thiès, bu fekkee jógewul Thiès, parce que ndaanaan boo ci gisit bu seetee ay wàlli maamam Thiès lañ jógee, Thiès lañ jógee. Man nag Yàlla moo ma ci dugal ci art bi. Bon, voilà, xaw ma nu ma ko mën a expliquer. Woy bi daal daf maa dugg, musique dugg ma, ma dugal ci, mais je l'ai pas regretté.
Aussi tamit nekk kilifa fi nga xamante ni moom mooy Thiès, kenn lu may wax rek faral di wax, kenn du ko présenté fi nga xamante ni moom mooy Sénégal, rawatina international. Aussi tamit bu ñu waxee nan nga gisee aussi tamit artistes yi nga xamante ne bari na jamono ji ci Sénégal, ba nga xamante ne tey ku jóg rek dina way way bi nga xamante ni ak way bu njëkk ba, parce que way dañ ne bu yeetewul war na mën a xamle, bu fekkee def yooyu yëpp amu ci, ay naxaate la. En tant que aussi tamit grand artiste, artiste planétaire, ana tey lan nga ñu mën a wax ci loolu aussi, yeddaat xale yi tuuti?
Waaw, non, xam nga musique bi aussi dafa universel. Xam nga li tubaab di wax universel, ku ci nekk ak sa goût. Ñi mbalax mee leen neex, ñii da ngay def variété moo leen def, ñii jazz moo leen neex, ñii ainsi de suite. Mais par exemple su fekkee en matière de chanson la, saa yoo way na nga woy lu mën a exciter doomu aadama, lu war nit doomu aadama war a mën a jëriñoo. Parce que bon, c'est-à-dire boo woyee leen loo xam ne li ci dëkkandoo, ça englobe tout le monde, bàyyi woo dara. Nga woy li ci biir kër gi, boo jógee fi nga woy li ci biir dëkk bi, boo jógee fi nga woy li ci biir réew mi, boo jógee nga woy li ci àddina si. Du ñàkk ku mu touché kenn koo xam ne aussi lam daan def dana ko bàyyi. Am na lu mu lay jëriñ. Bu fekkee nag aussi dama naan Samba Diop mooy sama maam, sama moo demoon jot ko, kooku yow dong la engagé, yow rek la engagé. Te bon, c'est-à-dire c'est des choses yoo xam ne amul apport bu muy indil keneen. Xëy na yow pour ce simple plaisir woyal nañ la sa baaxu maam, sa maam lii la doon def, sa maam lii la doon def, mais kenn du woy ku bon it. Mais kenn du woy koo xam daa jàpp dëkk bee làkk ko jàpp fee ñeeree ni ñee di ko way, kooku ça se fait pas. Xëy na ñi def katu baax leen ñuy woy, mais c'est-à-dire bu ñu la dee woy, am na yenn woy yoo xam ne boo ko globalisé daal di koy def pour entourage, pour seen àddina si yëpp, amatul amul gaañ. C'est-à-dire man bu may woy rek naa woy leen lu doomu aadama mën a dégg, mën a jëriñoo. Su ma ko mënul ma bàyyi.
Aussi dafa am benn question bu may laaj, xam naa ne sax boobu xam naa yaa ngi koy xaar. Secka, ana lu ko gën a neex ci musique?
Chanteur moderne la, duma traditionnel. Chanteur moderne la, j'ai appris à faire la musique moderne. C'est-à-dire man mënoo ma calculer ci folklore bi, mënoo ma bañ a calculer ci salsa bi, mënoo ma bañ a calculer ci variété bi. Variété damay def tout, lépp laay boole. En général samay soirée damay boole yëpp, c'est toute génération confondue. Damay dem ci mag ñi, damay dem ci xale yi, damay dem ci ñi nga xam ni au moins je fais même c'est des morceaux de zouk. Waaw, damay yëpp laay def. Par exemple man léegi du sama conception mooy musicalement naa def lenn loo xam ni bu dul ñii di ñee, bu dul ñee di ñii, c'est tout. Noonu laay def musique. Salsa nga ni man je suis un vrai salseros. Gis salsa mu kenn mun ma cee def lu ma jaaxal.
Salsa mel ni.
Salsa, folklore, nit munu cee def lu ma jaaxal. Wax dëgg Yàlla, lu ñuy wax salsa, ñoom Gora Mbaye ñoo ma formé ci folklore, ñoo ma formé ci folklore, man ñoom jëm si ñoo ma formé ci ay salsa, ñoom Marcel Nunez moom fay ay rhythm and blues. Noonu laa demee ba xam ne lépp foo ma ci woo rek ma woyu la.
Foo ma ci woo rek, noonu laay joué.
Noonu lay fonctionner quoi, foo ko ci woo daf koy daal di wuyu. Ba tey ñi ngi nekk seen émission bi nga xamante ne ñu ngi fii nga xamante ne mooy kër Papa Secka, ndaanaan la bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, rawatina international. Père, ma am lu ma laaj tuuti rek. Père, di nga dem bitim réew yenn saa yi di def tëgg foofu ay soir?
Naa fi bitim réew quatre fois, ànd naa ak Youssou Ndour Bercy. Waaw, fu dem naan dem, fu ne dem naa fa, waaw, vraiment.
Nga ànd ak Youssou Ndour dem Bercy?
Bercy 2012 xaw ma 2013, ànd nañu ma ak moom, ñu ànd, moom ma jël si fii ne mën nañ dem, waaw, ñu ànd dem.
Am na benn son bu mu génne, benn album bu mu génne si samedi bi passé. Mooy Nay bi quoi.
Dégg. Waaw, alors kooku, mais kooku c'est rien, kooku dara nekku ci. Billaay, non, parce que dégg naa sax ñu yoo di critiquer naan non non, warul wax ne non non, mais ku nay xam nga ni da ngaa nay. Ku nay xam nga dangaa, ku yéwén xam nga dangaa yéwén. Ki yéwén la gën a xam boppam, ki nayee la gën a xam boppam.
Son bi am na ñu koy.
Nay bi dafa dugg aussi, sambalaar dafay ñëw, da cee ñëw rek. De sambalaar da ciy reflété, da ngay baax fii, bon fee. Ah, mais lii moo ne li Youssou Ndour, il a parfaitement raison. Kenn ku ko bëgg a critiquer, xëy na nag peut-être am na leneen ñu ci la ku ci jéem a laxas leneen wala, mais c'est un musicien comme tout autre. Waaw, non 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 non, bàyyil buum bi. Man dama li mu wax dama ci ànd, bañu ma ko li mu wax. Idée manta di idée am la dégagé. Ku am idée boobu, ku ngeen, c'est-à-dire ñiy waxtaan sax ci affaire conférence, dañuy wax leen loo xam ne yow boo ko déggee conférence yi, bu jëloon conférence ne am na ju góor ñoo nay, kenn du ko contesté, kenn du ko wax. Mais moom c'est un parolier, am na droit à la parole, wax ce qui li mu sentir. Bu gisee yow kii ñaan la nga bañ, kii ñi ñaan kii mu bañ, ñu ñaan kii mu bañ, asa ñeen ñi da ngeen a nay. Ah waaw.
Kon daal son bi moom am na ñi nga xamante ni safulee na.
Boo gis am na ñu mu neex, am na ñu mu naqari, ñamu concerné, mais ñi jël seen àll di ko maye. Vraiment, moi je trouve rien à dire honnêtement. Xëy na nag man ni ma gisee ak ñeneen ñi gisee bokkul. Waaw, man ni ma gisee de, man il a parfaitement raison pour man. Waaw, ku par exemple yow nga dem def, nga jël alalu jàmbur, lekk alalu jàmbur, mu ñëw ne ah, jël alalu jàmbur baaxul. Ah, ku mu tooñ? Man mi jël alalu jàmbur tooñu ma. Ah voilà, c'est tout.
Mais lan mooy programme waa Secka ci jamono?
Waaw, fii mu ne j'ai am naa ay yu bari man, parce que war naa tëggi kii, nu mu tudd Somone. Waaw, war naa tëggi Somone, war naa tëgg Saly, war naa tëgg Mbour. Waaw, war naa dem Saint-Louis aussi. Waaw, ci courant mois de décembre bi, waaw, décembre. À part ça, les samedis je suis à Thiès wala ma dem Saly.
Ban boîte ngay nekk Thiès?
Palais des Arts. Palais des Arts lay jouer en général les samedis. Les vendredis ma dem Somone, les dimanches ma def after work Mbour. Noonu man damay wër rek.
Père dafay wër comme niñ ko waxee rek saa su nekk seen émission Yow Laay Seet. Tey nag ñu dalal suñu papa Secka. Yaakaar naa ne Secka, man lu may gën a neex ci moom mooy reetaan bi, parce que Secka ndeysaan boo ko tiimee rek ba ñi ngay njëkk a gis. Pourquoi loolu si lan la quoi?
Non, xëy na loolu nag aussi man je sais pas, xaw ma lan moo tax, mais Yàlla mooy bindee noonu nit. Xam nga des fois nga ndi nekk xaritu nit, du nit moo koy sàkku, Yàlla mooy boole ay xol ñu warul la ànd duñ.
Neneen buñ ko bëggee gis dañuy dem fi nga xamante ne mooy Plaza lay nekk, Palais des Arts. Maa ngi jégalu, ah, Palais des Arts.
Wala Somone wala Mbour. Xam nga peut-être que bi saison bi bu ubbee, même toujours les mercredis, surtout nag jouer after work yi, waxtu yi affaire bi commencé 9 heures yem 1 heure du matin. Yooyu dañ koy faral di def buñ bëggee 1 heure du matin. Des fois benn soirée, benn ngoon dañ ci am after work, tëgg ci soirée ba 4 heures du matin. Noonu lay demee.
Tey Papa Secka, est-ce que mës nga def benn duo boo xamante ne ak benn ndaanaan?
En général, parce que kii moom moo ko doon proposé, Thione moom moo doon proposé affaire.
Thione sa gaayen la.
Waaw, Thione sama nit la, waaw. Xam naa moom ma xaw a gën a ancien ci affaire bi nag, mais waaw, mais nag xam naa su ma mu ngi ko doon projeté, mais après par la suite nag woowaatuma, xamatuma situation, parce que fii def naa fi duo ak Ndeye As Mbaye ak ñu bari. Ah, Ay ndaanaan fii, parce que des fois dañ may woo rek ma ñëw bokk ci compilation yooyu. Noonu lay demee. Defoon naa ko aussi ak Africando. Waaw, Africando, waaw. Jam session benn boo xam ne y a beaucoup d'artistes yoo xam ni dañuy dajale, ku ci ne ñu jox la benn paragraphe, ngeen joué ko, c'est comme ça.
Mais aussi père, est-ce que yaa ngi waaj pour tëgg Grand Théâtre?
Waaw, xam nga ñu ngi ko doon préparer, mais dañ ñëwoon nañ bàyyi ba année bi jeex, bañ def produit ba mu génn, ñu soog ko def, parce que on va prendre tout, ñëpp, waa Thiès yëpp dañ koy def benn.
Parce que bu mu ubbee ba léegi gisaguñ la nga samp fa.
Joué fa mag Fat Ndiaye, c'était le. Ça fait presque 8 mois, 8 mois ñu joué fa mag Ndeye Fatou Ndiaye pour Mousli Diakhaté. Waaw, Mousli Diakhaté moo ñu invité, ñu defoon fa benn compilation pour moom foofu.
Nga fa gëj.
Bu xam naa bu ñu paree produit yi, dañuy jéem a def benn soirée bu mag pour les ressortissants thiessois yi nekk Dakar, ñu boole ñëpp, ñu mu nekk une grande fête.
Parce que tey sa ban son moo la gën a frappé ci sa.
Bul sori foofu, ma tëgg rek neex na, parce que man ay sentiment laay joué.
Non, ci nekk am nga li nga xamante ne moo lay yëngal.
Non, am man bu ma joué sensation musicale ba. Na non, du ma seeg man. Non, c'est-à-dire ça dépend man ni may joué. Man je joue mélodiquement, mélodie laay joué. Loo ma wax rek, lu ma joué, j'y vais avec un bon cœur, dama ko joué nu ma ni ma neexee.
Mais souvent du ñàkk ne dina am son bi nga xamante ne boo nekkee sa oto da nga koy wayantu sax bien, wala nga tëdd sax di ko wayantu.
Donc kooku su ma dee jël benn son bu ma, par exemple, des fois ma jël benn morceau kenn, benn chanteur, mélodie bi neex ma, ma teg ko sama oto, loolu la.
Yow nag père, dafa mel ni nag ah nay bi neex na la trop. Mën nga ñu indil nay, déglu nga son?
De ban ci? Non, déglu ma ko, ci sa sama oto rek laa ko déglu na ci rajo bi, parce que rajo bi laa jàpp rek déglu ko. Mais enfin dama ne am na sens. Lu am sens rek ne kenn mënu ko wax, kenn mënu koo ñàkk bañ a rafetlu, mais lu amul sens kay laay bañ man. Ci mbiri àddina la, nit da koy dund, nit da koy vivre, nit da koy sentir. Dama ciy d'accord, waaye bunt bi mbir naa mais moo bokk sama.
Moom dafa mel ni amul xolu kiñaan quoi, amul xàjj ak seen, moom day xool li ko arrangé rek mu dund.
Non, man lu neex neex na, lu baax baax na, lu bon teg ko fee, bu ci wax sax wax, c'est tout. Man noonu laay def, du ma critiquer musique gu kenn nag. Musique boo critiquer rek am na ñu mu neex. Du ma man amul kii musique li muy def, non, du ma ko def. Boo taxoon bu doon ay pot ma ne la am, pourtant neex na de. Ah waaw, du ma ci waaye yàq yëfu jàmbur ki xam ne coono la ci daj pour am ko, pour defar ko, ngay di ko décourager comme ça, c'est pas gentil.
Comme niñ ko waxee rek, saa su nekk rek ñu ngi seen émission Yow Laay Seet. Tey nag moom suñu ndaanaan bi ñu nga xamante ne moom.
Seet yow laay
Dama bëgg nga may ñu dara rek loo xamante ni dina neex téléspectateurs yi, benn son bu neex rek boo ñu mën a may, surtout ñun waa Im Télé ak DJ Ella mi nga xamante ne tey moo la dalal.
En général, xam nga li ma mën ci way, mais en général c'est sur la scène, suivant les instruments. Waaw, suivant les instruments, je peux jouer en acapella, mën naa jouer en acapella nii, mais xam nga man du ma am sensation bi. Xam naa mën naa dinaa jouer na en acapella. En général les xasaayit yi may way.
Ngi woy xasaayit?
Non, du dama ko jàng pour man.
Mais di nga mën xasaayit, xasaayit.
Jàng rek, damay jàng rek, damay may xasaayit yoo xam ne dama koy liir nii ay bismi ilaa ya mun luwaay bila manaay walantiyaay am dan li rabbi xayril marabi xadra ma xalbi bil ixtidaay yaa man ajaaba man istajaaba ablin ijaaba fi sanidaay la shukuri bila kuf. Foofu la ma ne.
Gis nga père quoi, phénomène la moom foo ko kupp rek da nga ko fay fekk. Je pense que da ngay xool mu dugg na si xasida Serigne Touba yi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah, mu nekk bayit yu am solo. Père, tey ji yaakaar naa ne tey yow xarit nga aussi tamit ak ñi nga xamante ni moom mooy maarabu yëpp. Je pense que Thiès, comme ni nga ko waxee, Thiès dëkk culture la, aussi tamit dëkk diine la.
Dëkk diine la. Nan nga dundeek aussi tamit ñi nga xamante ni moom mooy kilifa diine yi fi nekk?
Ñëpp ku ci nekk laa lay seet, dañ may woo, dama leen di seet, mais duñu soxla, maa ngi ci lu ma soxla, ñu jóg ci taxaw. Xam nga boo dëkkee ci dëkk, boo nekkee ja, boo amee jàmm ak ñëpp ci dëkk ba, boo fees bis bu fa la fa safaan bi benn kilifa diine du la seetaan. Te su fekkee ne da ngaa nekk ci lu jub, di xaar lu jub, lu juba la fay fekk te juba la fay bàyyi, dégg nga.
Gis nga tey sama émission bi dafa nekk émission bu ala daw mi, parce que ndaanaan laa seet si ki nga xamante ni doomu Kajoor la. Xam nga doomu Kajoor aussi, Kajoor waaw.
Day mën a exprimer wu doomu Kajoor. Xam nga Kajoor noonu la ko, noonu la mel, c'est-à-dire dafay am ay wax yenn yenoo xam ne aussi day rafetal, am yoon yoo xam ne nag en général ku dëkk Kajoor du mën a wax wax ju ñaaw ju mën a déplacer, yu mën a frustrer doomu aadama. Wax bu dee nitu Kajoor, soo waxee dañ lay dégg, mais lañ lay tontu du la blessé te dinañ la wax dëgg. Waaw kay, mais c'est-à-dire ñun buñ mënee tontu, mën a waxtaan, xam nga nga war tax waxtaan. L'essentiel mën na la wax ak xale yu ndaw, mën na la wax ak say morom, mën na la wax ak ñi lay mag, doo juum. Mais bu fekkee ku ci nekk nga jox ko xale lu muy tuuti tuuti sax, jox ko këram cëram, sa morom jox ko cëram, kii la mag waxe noppi.
Ñëwaat tuuti rek si xew-xew, parce que si dëkk bi nga dëkk, citoyen nga aussi tamit, ngay sénégalais, ngay aussi tamit ndaanaan. Tey nga gis réew mi nu muy doxee ci wàllu xew-xew bi fi amoon fan yi rek si diggante entre taalibe bi ak sëriñ bi. Loolu sa contribution tey loo ñuy si doon wax?
Non, xam nga diine dafa am diine lu Yàlla, alxuraan lu Yàlla wàcce la. Sooy dugg ci benn affaire benn boo xam ne aussi diine da cee nekk, wàllu àdduna ñëw bër cee laxasu bëgg cee wax jot loo wax di waxal ci wàllu diine ba rek, boo bañee gaañ kenn. Wàllu àddina bi day wéy, ay wàllu ñeek ko ñooñu ku ne def, mais diine ji fi lañ koy bàyyi. Ñun ñëpp nañ wax lu arrangé diine ji rek. Waaw, noonu laa wax foofu la.
Mooy sa xalaat.
Sama wax daal, lu arrangé diine ji daal nañ ci ànd lépp ci comme ñun ñëpp nous sommes tous des musulmans. Nañ li Yàlla wax ci alxuraan ci musulman bi, nee nañu boo dégloo li Yàlla wax ci alxuraan, di jëfe li Yàlla wax ci alxuraan, mu ngi boo tëj kaso bi, tëj police, tëj prison yi, kenn doot fa dem. Bu ñëpp dellu woon ci diine, tumuranke yëpp daal di jeex, bu sonnati.
Dañoo tënkuwul ci diine.
Dañoo buñ tënkuwoon ñun ñëpp ci diine, kenn du tooñ kenn, kenn du saag kenn, kenn def kenn du ko bon. Waaye buñ yeboo tëj kaso yi day vide, buñ yeboo tëj police du am ko mu àtte.
Mais aussi tamit père, ñu ngi gërëm si leeral yi am solo yooyu. Mais boo gisee aussi tamit seetloo rey bi bari na, rey bi bari na, agression yi. Je pense que boo seetloo Malika, plage Malika, xale bi nga xamante nañ ko fa agressé rey ko. Loolu aussi lan ngay gën a dolliwaat en tant que citoyen, parce que da nga bokk ci réew mi de père, yow moom ñëpp a lay bàyyi xel.
Xam nga en général li ma mën a wax ci rey yi, en tout cas rey bari na, xaw ma seytaane ci rax, xaw ma lu ci rax, xaw ma lan la ci rax. Ma lañ lay ñaan rek wàkkirlu ci sunu borom rek, def li mu wax. Xëy na nag axiru zaman lu ne di nga ko gis, la xewul woon mooy xew léegi, lu mësul woon gis di nga ko gis. Mais yal nañu Yàlla may rek sutura, yal nañu Yàlla may ñu mucc ci yenn gàllankoor yi. Man loolu rek laa ñaan quoi. Ku ci nekk na nga moytu. Et puis jeunesse bi nañ def ndànk, àddina yemul ci tey. Jeunesse bi nañu ku leen ñi leen mag ñu leen cër, mais réew mi yàqu na ba xale boo ci waxut amul cër bu mu jox mag, day jànni mag, day toroxal mag, day weer mag lu ci. Mais mag mag la. Boo nee na booy dimbali mag, di déglu kàddu mag, li ngay juum du bari. Di déglu li mag di wax, di xool li mag di def nga di
déglu seen way yi sax, parce que seen way yi ku ci déglu di nga am, di nga mën a dellu siwaat comme ni nga ko waxee.
Waaw, saa yu ma lay wax rek dama lay wax loo xam ne danga koy tiire boo ko seetee, c'est-à-dire nit Yàlla tegul kenn lu mënul. Loo mën nga lii la Yàlla teg ju sant laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Suñu borom tegul kenn lu mënul, loo mën nga def ko, loo mënul bàyyi, c'est tout, waaw.
Mbokk yi, xarit yi, comme niñ ko waxee rek, ba tey ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy Parcelle. Baax a baax, ndeysaan, ñu ànd ak sama caméraman yi nga xamante ne moom mooy Moulay ak Assane aussi tamit. Ñu daal di ñëw fii nga xamante ne mooy Kër Secka, Im Télé, première télévision de la banlieue, télé bi nga xamante ni nee naa la mooy bomb fii si Sénégal. Ayca, nee naa la père, dañ lay wax rek lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbokk téléspectateurs yi ñi lay seetaan, lan ngay tàggatoo.
Di leen gërëm yéen ñëpp, vraiment di rafetlu émission bi, di rafetlu ne seen kilifa, di ko jox wàccuwaayam, di ko nuyu bu baax, parce que nit ku ko sa bu la yebale ndaw ma billaay ne ko maa ko raw yi ba xool ko.
Dinañ ko jox dinañ.
Numéro ñu jokko bu baax. Lu mu ci am rek, xalaat loo xam ne yaakaar na ni war naa ko mën a defal, na ma wax, ma defal ko ko, amul benn problème. Et puis di leen gërëm aussi. Gis nga, en général, xale bu se loxoom seetee mën naa bokk ak ay mag. Am na yéen ñoo xam ne je suis prêt à les recevoir, am na yéen ñoo xam ne vraiment duma leen bañ a recevoir, mais dama ko dul man, dama dul am jot bi. Bon, vraiment, vous êtes très disponible, baax ngeen. Une prochaine fois, saa yu leen ma soxla, n'hésitez pas.
Préparé sa album bi.
Waaw, dañ ko pare bu ñu def sortie bi, je vais vous inviter, ñu ñëw toog def yëpp affaire bi. Bu ñuy def première CD bi, yéen ñëpp ngeen teewe ko. Naa jot, maa ngi ak numéro bi, je vais vous appeler. Vraiment maa ngi remercier sa caméraman bi, sa adjoint bi, vraiment di leen rafetlu, di leen ñaanal nag Yàlla ubbi muy nekk télé bu gën a mag ci Sénégal yi non muy Im Télé. Vraiment maa ngi leen di ñaanal daal, maa je suis derrière, maa ngi seen ginnaaw daal. Lu mu xam ne yaakaar ne mën naa ko rek, n'hésitez pas, venez me voir, ñu def ñu ci xam.
Émission Yow Laay Seet bi.
Non, vraiment yow laay seet it, comme que tout son yow laay seet, ma ne la yow laay xaar rek.
La daal.
Neex na ma trop, vraiment émission bu rafet la, vraiment maa ngi koy rafetlu. Et puis maa ngi leen ngeen créer yeneen yu ci gën a yu ko gën a gën. Et puis am leen idée bi rek, parce que liggéey boo gis rek, il faut persévérer, des waay innover, jéem a yët leneen leen, jéem a yët leneen, dina baax bu soobee Yàlla. Comme am tollu ngeen ci fii rek, même pas yàggul ngeen tollu fii, damay ñaan Yàlla mu gën a egg ci kaw, incha Allah.